Sénégal na ngeen abonné.
Yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Nii rekk la, du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey. Vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee. Bul fàttee like vidéo bi.
Ñu ngi toog ak góor gi Mbaara Ndiaye, Mbaara Touré, di kenn ci taalibe Mawlaay Seydi Hadji Omar Ndaw yi, dëkk Passy Ngayeen, ak Jim Cissé sant Yàlla, taalib Seydi Mountakha, ak góor gi Jaane di moom it taalib Seydi Habib. Ñu daje fii ci Ndemeen ci bés bi tedd bi nga xam ne Seydi Bachir moo ko wootee pour liggéeyal jaayante fii ci Ndemeen. Ñu toog ñeen ñi ma wax noonu. Ñu njëkkee nag si sëñ Baara Ndiaye, sëñ Baara Mbaara Touré. Góor gi Mbaara, gannaaw ma leen nuyoo ziyaara la, lan nga ñu mën a wax fii ci Ndemeen?
Waaw, nit de maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di leen siyaare, di wax alhamdulilah rabbil alamin, di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di wax ne Ndemeen xëy na taarixi Ndemeen xam na ñoo xam ne ñoo ma ci gën a xuus, ndax ku mel ni Jim Cissé mi ak sëñ Jaane ñi, yaakaar naa ñoo ma gën a yàgg Ndemeen. Man daaru ci jamono borom Daaru Salaam laa fi doon ñëw, boo fekk man maa ngi da xale. Man liggéeyal naa sëñ Omar Ndaw borom Daaru Salaam, man liggéeyal naa ko. Nga gisee mu wàcc liggéey, ma continué di liggéeyal Baye Mountakha. Bon, loolu yëpp fekk na Baye Bass moom nekk na suma waay, ma waayoo ko. Ma dama daan ñëw ci moom ba pare, mu ne ma tegal sa sàgg fii dem liggéeyal Mountakha. Ma neexee moom noonu, neexee moom noonu, ba keroog ba mu génne jamono. Keroog laa door a xam Ndemeen. Keroog la nee nga doon taxawal oto taxi ca buntu jumaa ja, ne ma mbaarakaay, ma ñëw, mu ne ma, ma ne ko fu ñoo dem, mu ne ma nañ dem Ndemeen. Ma ne ko fu doon Ndemeen, ma ne ko daan naa ko dégg de, mu ne mooy tooy Baye Bass yi. Ma ne ko xàgguma fa woon de, waaye nag fekkoon na ma ak sëñ bi. Kon Ndemeen bu ñuy seet aslu yi, cosaan yi, kon man mën naa cee ñàkk a bokk. Waaye bëgg fay soriloo nit, man fa bëgg. Man defuma dara yaakaar ci kaw suuf si loo mooy Alaaji Omar Ndaw ak njabootam gi. Keroog dama leen wax ne leen man nawet li tax ma da ko yàkkamti, du suma gerte goo sax de, du suma mbaam yu bëri de, du di suma suna, du suma mboq. Ma ne ko sëñ bi liggéey yi mooy xoote moo tax man ma yàkkamti, ma da yàkkamti nawet. Xam na jotaay buñ bokkoon Abdourahmane Touré, xam nga mooy président fédération Rip Sabax Sandial. Keroog ba ma koy wax ci kanamam la, te li ma wax xam nañ ne li ma wax ci laa ne de, xam nañ li ma wax dëgg la ci man de.
Waaw, ñu ku mel ni yow.
Waaw.
Si mag wala si ay at.
Waaw.
Yàgg a jaxasoog si, yàgg a bokk ak jotaay Sëñ Omar Ndaw.
Waaw.
Boo am looy kàddu yoo xam ne di nga ko wax taalib yi nga xam ne ñooy ndaw, lan lay doon?
Taalib yi ndaw, daa leen wax ne leen yéen ñi nga xam ne yéen a tolloo kàttan, seen xel ma dagut, ngeen takk seen dënn yi, bon, topp kër gi, ñu topp kër gi. La ko dalee ci kii xalifa ba ci ki gën a doon ndaw, nañ leen topp, topp leen. Ndax kat mbiram Sëñ Omar Ndaw mbir la moo xam ne bu fekkee yow fa nga naafa ba topp la, ëllëg dañ ñëw jël ko ci sa kanam. Xam na koo xam ne tey yaa ngi ne bokkut, yow nga ne ci ba yow ñu ne ci nga bokk, nga naafa ba ko ne ci sa gannaaw ñëw jël ko ci sa kanam. Ndax lu ñoo jëkkalante la ci kanam te yàggatu. Waaw, lu ñoo njëkkalante la te ci kanam te yàggatu. Ndax loolu lu tax may ko wax, ci ñi ne ci yeneen kër yi laa ko déggee. Du ma wax diw ak diw, waaye ñi ne ci yeneen kër yi ci laa déggee loolu. Waaw, ci laa ko déggee de. Moo tax buñ jàppee liggéey bii, man képp koo xam ne gis naa la liggéey bi nga def ko hitte muy sa muraado, laay dana xam ne yow Yàlla la dimbale, Yàlla la dimbale. Waaw, te buñ xamoon, dafa amoon benn jigéen boo xam ne diwa njaayeen la nekkoon. Yàlla dénk ko na kas, waaye jigéen la woon nag. Mu ne benn waay romb ko ñëw Daaru Salaam liggéey. Mu ne mu xool ko, mu dem liggéey. Mu ne bi mu dëppee, mu xool ko. Mu ne bi mu demee, mu ne waaw, kii, góor gi fu mu demoon? Ñu ne ko fa demoon liggéey daaru. Mu ne he, kii day liñ ko ràngal ci garaat, bu fekkoon ne nit ñi gis nañ ko fa mu demoon, buñ xooteeti, wallahi moom du ci jot sax, nit ñoo ko faa njëkk. Wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf. Sant Yàlla. Ku wax Jim Cissé, ku wax Jim Cissé, wax taalib Seydi Mountakha. Te yéen Ndemeen gi seen cosaan la. Loo ñu war a mën a fàttali si taarix Ndemeen?
Waaw, comme ni ko Mbaar waxee rek, asalaamaaleykum. Ngeen baal ma ci kàddu gi, lami ma baaxul léegi. Asalaamaaleykum.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Ñun comme ni Mbaar wax Ndemeen du suñ cosaan. Ñun man liggéeyu ma Alaaji Omar Ndaw fekk muy dund. Man Alaaji Muntaxa ci laa départ liggéey. Fekk mu ngi bàyyam, fekk naa ko muy dund. Waaye boobu daanu ñëw sa tool. Am na benn bis maa ngi dem si tool sax, maa ngi fàttaliku ñu ngi daje Alaaji Mbay Baasi. Boobu kon Ndemeen fii waa kër Ma Njaay ak waa kër Alaaji Elimaan ñooy cosaan bi. Ñu topp Alaaji Muntaxa, ñun lañ xantoon ci abi ba mu wàcc, ñu nangu dogal. Keroog ba mu wàccee ñu ñëw file, Babou Cissé mooy suñu mag, mu wan ñu yoon wi, ñu topp ko ba tey ci loolu lañ ne, topp ko ci loolu lañ ne. Keroog ba moo tàggoo ñun, ma waxoon ne mu bàttali ma fii Ndemeen ci loolu lañ ne. Ñun nag jamono ji ñu ne jaayante nañoo ak ñoom ci àdduna ak àllaaxira. Waaw, gune yi nag liñ mën ñu ngi ci def, liñ leen a wax, li ñun liñ newoon bañ doxee gune ne ci ba doo mag. Ku ci xam xel, ku ci am xel xam nga fi ni liñ mënoon tële nañ ko. Ba yow tam li nga ñaan Yàlla mooy nga dem ba tële.
Dëgg la.
Te boo tële ci topp Alaaji Omar Ndaw, ñu ne kii fa tële waaye nangoo naa topp Alaaji Omar Ndaw. Yaakaar naa ku dal na xel. Xagaguñ nag ca bis ba, waaye bis ba ca kanam la ne. Ñu sant Yàlla bu baax. Fii daal ñun ñi ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo ko taxawaloon ba mu taxaw, ñu ñëw fekk leen fi, ñu yaatal ñu fii nag. Bañ ñëwee fii ba tey, ba Basiru moom xam naa ne ñun bëgg nañ ko, waaye moom it fonk nañu, ndax sagal nañ ci tool bi. Lu ne wax na ko ci ñun ci tool bi. Ñu ko gërëm bu baax, di ko sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla may ko fan, may ko wér, may ko sa Yàlla. Salaam.
Ñu ngi toog ak KBN, mbokki KBN, ñu ngi toog ak El Hadj Modou Ndiaye, di kenn si jëwriñ Seydi Bachir, di la interview, di laaj fii si Ndemeen liggéey bi nga xam ne sëriñ bi moo ko wootee pour dimbale jaam Yàlla yi. Lan nga ñu ci mën a wax si sa tolluwaay?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa KB TV, non?
KBN.
KBN, waaw, di leen nuyu, di leen siyaare, di wax ne fii moom li ñu fi mën a wax bëri na, parce que ki ñuy liggéeyal dafa de koo xamee nii si diine, maanaam bu du doon li Alaaji Omar Ndaw doo bàyyam sax, meloom bi rek war naa tax ba ku ne mën koo liggéeyal, ndax man xam naa yaqin ne ku ko liggéeyal Yàlla dana la fay, rawatina mu nekk doom si Alaaji Omar Ndaw joo xamante ni mbiram ñëpp naataabiluñ ko, jaamu Yàlla, jàkk ja, bay ñaq, bay dundee, loolu mooy yitteem. Bon donc fii daal liñ gëm mooy man de yàgg si wut, maa ngi soog a ñëw Dakar laa daan jógee di dawal sama taxi di fi ñëw ay yoon yoon yoon, di ànd ak ñoom Cheikh Ndiaye, ñoom Birane Jamile, waaye rëccu mu ci dara. Bon maa ngi digal képp koo xam ne yaa ngi seetaan seen bii ne nga nekk ndaw, li ma ne gis mag ñi ne woon ci te rëccu wuñ ci, loolu laa lay digal, na ñëpp li futteeku liggéeyal kii, xam ne ku ko liggéeyal Yàlla dana la fay, parce que Alaaji Omar Ndaw kenn la koo xam ne si góor Yàlla yi mayam foo ko natt weesu na ko. Daama daan toog ak nit koo xam ne ni du bokk ci kër gi, mu naa ma yéen de xamu leen kuy Alaaji Omar Ndaw. Ñu ko déet, ñu ngi koy xam nañ ko, parce que ñun ñoo moomu dëkk, waaye suñ bàyyi xee nañu ci, parce que suñ bàyyi weddiwuñu woon fañ ko toppoon dëggu liggéeyal, rëccu wuñ ci dara, ñoom ñooñu ci xëral, ñun tam ñu ne si. Bon donc daal ñu ngi ñaanal xalifa bi Yàlla yàggal ko fi. Képp ku fi ñëw fii si tool bi, xaaju boo fi mënti indi Yàlla na ko Yàlla faj. Waaw, loolu laay ñaanal, di ñaanal ñi nga xam ne maa ñoom a maase jamono, ak ñi ma mag, ak ñi nga xam ne maa leen mag, ne leen nañ buñ yéex, nañ ñëw tool bi, buñ ko xoolee na ñëpp ñëw. Ku fi liggéey Yàlla dana la fay. Koo xamante ni ñàkk nga fi Alaaji Omar Ndaw, Yàlla dana la fay.
Bon donc loolu daal laa am lu ma wax si ne sant Yàlla, ñun de ñu ngi sant bu baax.
Waaw, ba gannaaw loolu ba nga ñëwee si Ndébène tey.
Waaw.
Gis mbooloo mi ni mu ñëwee massivement.
Waaw.
Ban yëg nga am?
Kontaan rek, di xeesal suñu cofeel, di xeesal suñu sant, xam ne mbir ak Alaaji Omar Ndaw nii rek la mën a mel, amul tànki ginnaaw, kanam rek la jëm. Ndax dégg naa xam ne benn taalibe bu mos a ñëw di ko siyaare si, mu ne ko ba mu siyaare si naw lim ko siyaare, sëñ Omar Ndaw ne ko boo fekkoon taf siyaare daaw nga fëgg ko yow man xëy am ne ko Omar Ndaw siyaare naa ko nangam, danaan man foogoon naa ne Omar Ndaw romb na foofu. Bon ñun liñ ne liñ ngëp nañ ko gën a ngëp, xam ne liñ ngëp du caaxaan. Sëñ Omar Ndaw maa ngi dégg muy wax ne bu kiiraay dañu doon bon ñi ma topp duñ ma bàyyi ndax duñ gis lu ma tene. Kooku nag ku koy liggéeyal da nga war a am sawxu, da nga xam war a am walante, xam ne loo ko liggéeyal Yàlla dana ko fay, texe xaduna texe àllaaxira. Kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Barakallah.
Maa ngi kontaan bu baax a baax si yéen.
Am na solo.
Parce que taxawaay bi rafet na.
Jërëjëf, barakallah.
Jërëjëf.